Yow yaay jëkk commencé defar, Yéen nee ci jàppante.
Yéen nee na ci jàppalante.
Donc bu ñu leen organiser, jàppale leen, ONAS accompagner leen, population bi dinañ mën ànd ak ONAS identifier point bas yi.
Tout à fait.
Mais est-ce que yaakaar nga ni loo leen ci mobiliser approche communautaire boobu, est-ce que tamit wàcc sur le terrain di waxtaan ak askan wi ak genre émission yi ngeen yaatal ko gënul? Parce que tey jii yàgg naa ko wax ci ONAS ak ñi nga xam ne liggéey, président bu fi mënti ñëw, nguur gu fi mënti ñëw, te yaruñu nit ñi, mu inondation du fi jóg. Ñun population bi ñooy def sunu xar dee, ñu dugal ko ci biir canal yi. Ñun population bi la sa xaj di dee, nga dugal ko ci ko canal yi. Léegi nag état bi fi ne, loo bëgg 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 liggéey te defaroo jikko yi ci côté boobu noonu, du sotti.
Dafay des.
Donc état mën na cee def ay milliards, waaye su fekkee am ndoy baan dafa nekk fee ca wet ga, su xaram dee mu dugal ko ca canal ba, Day bloqué wu.
Wax naa ko ca njalbeen, dëgg la.